Toll waaye moo ni mel. Ah, sama xel dem ci sama mag, sama xarit, sama ndijaay Papa Ndiaye Ngalgu. Ah, di mag ci Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Ablaye Ndiaye Ngalgu.
Borom mouvement Jàmmi Réew Mi. Moom itam, macha Allah, amoon na chance su doon toog ak kii lee nga xamante moo di Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin.
Ñu ngi liggéey liggéey
Ah, laay mooy photo boobu ma la mujjee envoyé. Su ko defee nga officiel ma ko rek, ndax Papa Ndiaye Ngalgu moom sama lépp la. Ah, te moom jàmm rek la doon dox. Amul woon frontière ci benn këru kilifa diine. Amul frontière ci benn kër.
Dëgg la.
Ah, donc maa ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Ah, macha Allah, ku baax la, léppam jàmm la. Xam nga ko créé mouvement Jàmmi Réew Mi, mu ngi nii toog, moo toog nag Al Amin nii. Ah, koo xamante ne macha Allah, bu ñu nee Jàmmi Réew Mi rek, suñu xel ci moom lay dem. Déggoon naa nag kenn ku doon pirate Jàmmi Réew Mi, mais moomu ko. Kii moom Jàmmi Réew Mi, ndax kii créé mouvement Jàmmi Réew Mi.
Wallaay.
Ah, dox ci lu am solo. Ah, muy mag ci Ablaye Ndiaye Ngalgu, ah, di sama xarit. Ah, koo xamante ne macha Allah, gudd fan daal laa koy ñaanal, ndax xam naa yéene gi mu am ci man. Vraiment xam naa yéene bi, donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kontaan nañu. Alors téléphone baa ngi noonu, ubbi nañ ko.